Junayd mag ñi dañu ko ragal, bantu bu gudd lañ ko laale. Xam ngeen loolu. Wa fi tariqati Junayd Saliki ca seen Ibnu Ashir. Junayd dafa am ñu ko gëm ba ngëm ga ëpp na. Benn mag bu ñoo wax Abul Abbas il Mursi ak benn mag bu ñuy wax Ibnu Ataillah ak benn mag bu ñuy wax Imam Chadali. Gis nga Abul Abbas il Mursi mooy sëriñu Imam Busiri bi def Burdatul Madih. Abul Abbas mooy sëriñam. Abul Abbas jël këram soppi ko def ko centre pour di ci former doomu soxna yi. Génn benn guddi dégg ci ñi muy former ku jëw Junayd, mu xëy jaay kër ga. Ñépp jaaxle, lu war a grave ni ba muy jaay kër gi. Mu leen mais justement parce que Junayd fu ñu ko jëwee leer dootu fa wàcc. Loolu moo tax fii leer dootu fi wàcc, ndax huwa sayyidul akbar. Seetal loolu, te ñun ku ñu neex rek ñu jëw la, ku ñu neex rek ñu jëw la. Benn yoon la dégg taalibe jëw ko Junayd mu jaay kër ga, ndax am na yaqin ci ni leer dootu fa wàcc. Ah moo tax mystique yu moderne yi tudde leen ñoom ñett le trio infernal, le trio infernal.